Dëgg la, jërëjëf Seydi Gassama. Ñu daal di jàll rek ci yéenekaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, jeexale xutba bis beeg imam Adama Traoré bu Parcelles Assainies unité 8, daal di kon ñëwaat ci plateau bi, mbokk yi, tàggoog yéen yéenekaay yi Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Njiital COSEC la woon di Amadou Kane Diallo nooy waat na air de la liberté. Liberté provisoire la amee naka démb. Mboolem yéen kay ñu xëy ndol yu ci bari xëy na ci dikkaat ak ñun. Doore ko Réew mi quotidien mi xëy dikk ak ñun ci ne gannaaw 52 fan yoo xam ne Amadou Kane Diallo def na ko ci kaso bi, mujj na am liberté provisoire démb ba dellu ca kaneen mu di ci njabootam. Journal bi ñu waaye yëfi na coûté na ko seer, ndax lu mu gàtt gàtt 365 million Amadou Kane Diallo yëkkati na ko joxe ko ngir caution ñu mën koo bàyyi. Observateur ne ko Amadou Kane Diallo la mu ca daj laata kon muy amee liberté provisoire googe mburu daju ko cib taal. Journal bi nañu jàpp leen benn mooy kër immeuble boo xamante ne ji 81 millions, 80 millions ak benn lay jar, moom la jël tayle ko, yëkkati 20 millions ci xaalis xobbet xobbet joxe ko ngir ñu mën ko may ab liberté provisoire. Amadou Kane Diallo ba mu génnee nettali waa Observateur na mu doon dundee ca kaso ba. Benn mooy nee na bëggoon naa sax amaat beneen fon boo xamante ne ji da koy nekk ca kaso bu Rëbës. Nee na nag Rëbës moom neexul tey neexul ëllëg. La gën a daw yaram nag nee na ci kaso boobee ca la yëgee ne doom ji doon def examen baccalauréat jàll na ca tour bu njëkk ba. Moom Amadou Kane Diallo moomee yéenekaay bii di Enquête ne ñu génn nañ ca kaso ba. Léegi nag mu des kan ñam fa àndandooloon dugg ca ñooñee bokk na ci Ndonga Diaw ak ki nga xamante ne ji mooy Ndonga Diaw ci boppam mi jiite woon ARTP. Journal bi nañu moom it mi ngi xaar ñu may ko ab bàyyi néggandiku di liberté provisoire. Ba tey Pape Samba bul yóbbu Enquête ma des cee gaay yi. Kii ngeen di gis ni mooy Bara Sadi. Bara Sadi journal bi nañu moom bu sàgganul tamadu ko ëppi buum, ndax coow lu rëy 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 fi mu nekk nii moo ko nar a sonal. Fi mu ne tànk ya kii di Amadou Kane Diallo awoon ba mutul farajal kii ku di mbokkam na nga ko jugal, lu ko may dinañ ko gis ci Rëbës. Ki ñu gis ci xët mu njëkk Sud Quotidien mi ngi nii, jox leen ma ko, njiitu réew mi Macky Sall. La tax yéene kaay bi dikk ak ñun ci gouvernance démocratique, Macky Sall la ko assise nationale yi sant la mu ca signé woon ndax loolee lay jëfe. Seydou Gueye mel ne ku doon xaar wax joojee ngir tontu ñi ciy wax, tontu laa ngi ci Observateur. Seydou Gueye nee na nañu gaay yi may jàmm. Askanu Sénégal falu ñu assise nationale, ñu ne ko ku ñu fal mu ne Macky Sall. Macky Sall ci boppam moom la ñu fal. Ki génnagul ci kaso bi léegi mi ngi ci xët mu njëkku Direct Info, mi ngi Cheikh Béthio Thioune njiital cantakon yi, Cheikh Béthio Thioune ma ca Jannatul Maxwa, Cheikh Béthio Thioune ma ca Madinatul Salaam. Yéenekaay bi ne lu toll ci 2 weer gannaaw ba ñu faatee ñaar ñii di cantakon mu di Ababacar Diagne ak Bara Sow, gars yi dañu xëy delluwaat mu di journaliste enquête yi ca foofee nga xam ne moo di Madinatul Salaam ak àllub kër Samba Lawbe ba. Askano wax nañu la ñu gis cantakon yeeg nañ fa dëkkee, loolu lépp wax nañu ko, mi ngi ci biir yéenekaay bi di Enquête. Le Soleil xëy dikk ak ñun ci waxtaan woo xam ne séq na ko ak Ali Haïdar. Ali Haïdar, ministre écologie ak protection de la nature, muy wax ci wàllu daay yi di feu de brousse. Nee na loolee li nga xamante ne ji dana ko xañ Sénégal ci wàllu koom toll na ci 20 milliards ak juróom-ñaar. Ali Haïdar moom moo xam ne loolee ci yéenekaay bi nga xam ne moo di Le Soleil. Ma dem ci wàllu lambu ak sunu lambu. Balla Gaye 2 Triple S doomi Double Less ak Gris Bordeaux troisième tigre de Fass, combat ba naroon naa taxaw waaye taxawul. La tax sunu làmb dañu Balla Gaye 2 ci boppam moo bañ lu ni mel, ndax waa ñi nga xam ne ñooy WWR ñoom ñoo doxoon yëf yi ngir boole ñaari mbër yi. Balla Gaye ne du bëre ak kii di Gris Bordeaux. Lu tax du ñu bëre? Cachet ba doyul wala ndax da koo xeeb? En tout cas yéenekaay bi di sunu làmb ca noonee la ci dikkee ci xëtam mu njëkk. Leewtoo moom xëy dikk ak ñun ci Modou Lo. Gannaaw kaso yi ma nga woon ci Empire des enfants. Kaddu yi Modou Lo ci journal bi nee na yaramam dafa daw ba mu duggee ci kaso bi gis ca ñoo xamante ne ji ndeysaan ay xaritam lañu, ay am di jàmm lañu, mu ne tëll ci kaso bi gis leen ci. Nee na keroog li mu sentir moom Modou xarañ Lo mosu koo sentir ci ak dundam. Malal Ndiaye, su ma ko waxee xel day dem ci Jeux olympiques ya, bokk na ci ñi fi teewaloon Sénégal ci wàllu lutte olympique. Malal Ndiaye moomee mi ngi ci yéenekaay bii di Observateur, ma ngi fay xamle ba mu gisee Usain Bolt wala bokk Usain Bolt la ko xamal, nee na ko moom day seetaan làmb. Ay Malal nag yow it ñun yónni wuñ la Londres ngir nga ñuy wëral ñiy seetaan làmb ak ñi ko dul seetaan. Déwén na ci koor gi jeex na ba déwén ak jàmm, jërë ngeen jëf.
Mohamed Ndiaye ñu koy gërëm di ko sant di ko ñaanal Malal Ndiaye ba ca dajeeg moom ci mbedd yoo fi Aziz.
Waaw, dëgg la, parce que wax na man xam naa lam ko wax ak nam ko tekkee, xam naa dina doy waar, El Hadj Assane.
Doy waar, mu ne Ousseynou Bolt, Usain Bolt mooy waaju mën a daw jooju.
Waaw, mën a daw kooku daal Assane, defe naa ni bu njëkk ci joor gan daan daw, xam nga yow doon nga def loolu bala ñu laa classé nga daw jàq dàq jaar ba jàpp ko. Moo tax.
Aziz, xam naa Usain Bolt bu bawoon ba weer jot nga génn banque mu këf salaire ba dem ak moom.
Kon ma jàpp koy laaj Assane.
Jërëjëf Aziz.
Ñu ànd ak imam Adama Traoré bu Parcelles Assainies unité 8 ci xutba bis bi di waxtaan ak ñun koor gi, waaye solo gi bu nu ci génnee ban comportement doxalin yi ba déwén ak it wàllu mburum koor. Ñu ànd teewluy kàddoom moom imam Adama Traoré ak Assoumène ci bu Aliou Mbaye.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yàlla subhaanahu wa taala dafa dogal ñu nekk ci weeru koor. Weeru koor bi tamit nekk ci jeexitalam, te mu am seetlu boo xam ne dañ koo seetlu, mu mel ni doomu aadama yi weeru koor bu jotee dañuy def ay effort yu bari ci jaamu seen borom subhaanahu wa taala. Bu jeexee ñu delluwaat ca la ñu nekkoon, te amul kenn ci ñun koo xam ne wóor na la ne fekkee bi nga fekkee weeru kooru ren mën ngaa fekkee wóoru kooru déwén. Moo tax ñuy ñaax nit ñi ci mbaax gi ñu nekkee woon, def yiw bi ñu nekkee woon, ñu sax ci, ndax looloo tax suñu borom subhaanahu wa taala bind ñu, indi ñu fi ngir ñu jaamu ko. Def lu baax dafa yaatu, parce que Yàlla subhaanahu wa taala suñ diine ji bu ñu ko xaajee dafay nekk ñetti xaaj. Bu njëkk bi mooy fexe ba defar suñu pas-pas. Gis nga pas-pas yi bu baaxee, maanaam wóolu Yàlla, gëm ko, di ko jaamu moom kenn, bañ koo bokkaaleeg lenn, bañ koo bokkaaleeg kenn. Loolu su fekkente ne certifié wu na, li wóor ba wóor moom mooy santaane yi Yàlla subhaanahu wa taala def day yomb ci jaam bi. Lu mel ni julli, lu mel ni koor, lu mel ni natt asaka, lu mel ni dem màkk. Loolu ki muy woyof ci moom mooy ki nga xam ne pas-pasam wér na. Te yooyu tamit dafay am résultat. Résultat yooyu mooy jëflante bi nga xam ne mooy nekk suñu diggante. Ndax bu boobaa dinaa jéem a sauvegarder julli yi may julli, koor yi may woor, natt asaka yi may def. Dinaa éviter def lu baax lu safaanoog baax, ndax dafay gàkkal sama jaamu Yàlla yooyu. Def lu baax loolu dafa yaatu. Doomu aadama bi ci boppam, képp koo xam ne yaa ngi jëflanteeg moom, ginnaaw bi sa pas-pas baaxee, say jaamu Yàlla, Yàlla da koy nangu. Koo jëflanteel daf naan la ëskay. Def lu baax nag, buñ ko tuddee, ñu bari dañuy fàgg ne joxe rek la, waaye romb nit sax ne ko assalaamu aleykum ci mbaax la bokk. Ndax itam ak ñaanalante la. Loolu mu lay ñaanal nga di ko ko ñaanal, weccoo boobu ngeen koy weccoo day wasaare jàmm ci biir umma bi. Ba tax na def lu baax boo ko tënkee mooy nangu li subhaanahu wa taala digle ne nañ ko war a def, éviter lépp loo xam ne tere na ko. Fi mu nekk nii, Yàlla daf ñu ko wax sax ci Alquran ne wala tubtilu amalakum. Maanaam loolu li muy tekki mooy bu leen këpp seen yelwaan. Maanaam dañoo góorgóorlu di fanaanee naafila, di fekkee jataayu Alquran yi, di jël suñu alal nga xam ne suñu ñaq la, di seet fuqaraa yeeg masaakin yi di leen ko jox. Loolu Yàlla subhaanahu wa taala sant ñu ko, ñu góorgóorlu ci def ci suñu kéemtalaay kàttan. Alors bu koor gi jeexee, ñu daal di tourner page bi. Li muy tekki mooy ngëm gi moo xaw a des. Mais bu fekkente ne li ñu Yàlla sant ñi ngi ci ba ñu folkloriser suñu diine ji, wax dëgg Yàlla def ñu war a yokk effort, ndax bari na ñoo xam ne ñoo ngi àndandoo ak ñoom daaw, ñu bokkandoo ak ñoom koor gi. Ñii ay waajur la ñu, ñii ay xarit la ñu, ñii ay am di jàmm la, ñii ay soxna la, ñii ay borom kër, te nekkatuñu fi. Et c'est pas évident que ñun dinañ fi nekkaat ba déwén. Te ñëw ci kanam borom bi subhaanahu wa taala fekk yaa ngi indaale qalbun salim, mooy xol bu laab. Loolu jullit bu nekk war na ko bëgg. Te nag loolu nga xam ne moom mooy dog suñu àddina, du kenn ci ñun lay tàggu, xamuñu fan la, kañ la ak naka la. Ba tax na des koy waajal. Occasion la nag ci weeru koor gi pour ñu waajal loolu. Maanaam sax ci lu baax, ndax looloo tax ñu indi la fi. Am na benn tomb nag boo xam ne Aïssatou bëgg naa ko fàttali sa mbokk jullit yi, mooy philosophie korité bi. Korité bi, Yàlla subhaanahu wa taala dafa am benn xéewal bu mu ci defal jullit ñi, mooy fekkee giñ fekkee weeru koor ba mu jeex. Mu am bés bu nga xam ne jullit ñëpp dañu war a daje benn barab, saafonte, dimbalante. Léegi ci biir dimbalante boobu dafa am benn xadis bu yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, may ñaax jullit ñi pour ñu éviter fuqaraa yi ak masaakin yi loolu, parce que yonent bi dafa ne agnuhum ani sual fi hadha al yawm, fexe leen ba pauvre yi ak nécessité yi bés boobu buñ tàllal seen loxo. Cela veut dire donc dañu war a anticiper même joxe gi. Gis nga asakay muurum koor si jamono yi ñu toll, de préférence sax nga jox ko nit ki xaalis, parce que ñun ñëpp xam nañ ne ginaar lañ bëgg. Boo ko joxee ay saaku ceeb yu bari, dafay obligé di ko jaayaat ngir mën a am loolu. Kon ñëpp yem ci fête bi ak xéewal bi.
Loolu jullit ñi war nañ ko bàyyi xel, xam ne fête bi tamit du soli basin ki ganilaa rek, waaye fête bi jaamu yàlla la ci bés bi. Ay zikr la, ay ziyaarante la, ay baalu àq la, mais fexe ba miskin beeg faqir bi nga xam ne moo nekk sa koñ bañ a sentir ne moom dafa ñàkk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa réew mi yëpp, di ndokkeel jullitu Sénégal yëpp à travers TFM, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla na nu yàlla woon déwén ak jàmm. Lépp luñ jaamu ci weer bi yàlla na ko yàlla nangu, liñ dese tamit yàlla nañ ko yàlla yombalal ba ñu fekkee korite ak jàmm.
Imam Adama Traoré la woon mbokk yi ak ñun, ñuy wax amin, di ñaan suñu borom boole ñu ak moom ñaan googee, di rafetlu àndam ak TFM. Naka noonu yéen ñu doon teewlu mbokk yi ci fajar ak léegi, yeewu leen, ñu àndoon ak Seydi Gassama bu bànqaasab Amnesty Sénégal. Sëñ bi Gassama, ñu ngi lay gërëm bu baax ci wuy si gi.
Di gërëm TFM ak seen téléspectateur ak auditeurs yëpp.
Jërëjëf soxna Madeleine Diaw, moom xam naa koor gi nag moo daal di yóbbu réserve am yu dernière réserve yi, waaye muñal rek ginnaaw suba wala suba xëy na incha allah.
Waaw, xanaa di tàggoo téléspectateurs yi, di leen di baalu àq, di leen di baal àq, et puis di leen di ñaanal aussi kori ak jàmm ak salaam.
Amiin. Jërëjëf Mado Abdou Aziz, ñu ngi lay gërëm. Du ñu fàtte it ne tànk yi nga xamante ni mooy yu sell yi ngeen jógtee ci njiital directeur général Mamadou Ibra Kane ak léegi, tey jii yéen a ngi jëm ca mbokk njabootuk Cheikh Oumar Foutiyou Tall.
Waaw, tey fa la jëm El Hadj Assane, àggale li nga xam ne mooy àjjuma ji mujj ci weeru koor wi, di wax rek ni daanu dajul suuf, waaye bu déwénee këru diine gun demul, bu déwénee dinañ fa dem. Di jeexale ci El Hadj Assane, di la sant, di la gërëm, di ñaanal suñu mbokk téléspectateurs yi li nu woor yàlla na ko yàlla nangu.
Amiin.
Di ko ñaanal kër gi yàlla na may nu déggoo ak juboo, di ñaan di leen baalu àq, di ñaan yàlla bu mu nekk suñu mujjëlu koor. Te di ñaax ki nga xam mooy El Hadj Assane ci koor gi mu continuer di woor 3 fan semaine bu jot mu war ci 4 fan, ndax dina baax ci moom, ndax moom la ñu bëgg. Di ko ñaan soxna si.
Jërëjëf Aziz Mbaye la woon ak ñun, ñu koy gërëm bu baax. Moom Aziz, xam naa relation am ak koor ñi ma ko benn yoon, mais ni ma koy waxee rek, foogoon naa ni laata ñuy egsi fii sapeur pompier am ci yoon, waaye macha allah demul réanimation, demul feneen, da cee boole sax di dem ci këru diine yi Tiwaawan, Njaasaan, Thiénaba, tey kër njabootu Cheikh Oumar Foutiyou Tall. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, mu nekkoon yeewu leen ak TFM. Toog leen ànd ak waa Marirondo, ñoom nag xam ngeen ni wérunu noonee sax, waaye dañ leen a baaxee ñoom it saa su ne sketch ngir wàññi stress. Ñu yendu ak jàmm, ñaanal ñëpp kori jàmm.
Atutu ye bay Modou wuy bay tutu. Man foofu laa may bag daal di mel. Atutu ye bay Modou wuy bay tutu. Je suis à l'école nationale des arts. Atutu ye bay Modou wuy bay tutu. Là-bas près de cimetière Saint-Lazare. Atutu ye bay Modou wuy bay tutu. Achapi chapi anyami nyami achuku chuku achaka chaka atorojo morojo amorojo torojo. Cinquième, quatrième, troisième war a def BFM, ma def ko am dem lycée fuuy yokkaat samay fen di fa jaay jikko saar xale bu tey ma jël fin dana jot ñu ne ma waa fils dañ laa jëngal. J'avais pas de souci ndax cours privé yi dañu tëj, en tout cas duma la fayalaat ndax da nga tàmbalee lëj sama grand baa ngi.
Penda, fan yii gëj naa laa gis.
Mati, mënuma boole woor ak jàng, wax naa la ko ñaata yoon.
Penda, boo wooree doo mën a réviser.
Man mënuma boole koor ak révision, mënul nekk.
Penda, ana woor ak jàng? Yow boo wooree dalay tere nga tim say kay nga réviser.
Ah, léegi daal may woor di ëlbatiku di jàng. Xam nga lan la sax, koor gi laay arrêté ndax bu ma commencé woor ba tey maa ngi nekk fi révisé tuma sama benn leçon.
Penda,
Yaa ngi dégg?
Ma ne
xam nga coow li lan la?
Koor gi dafa metti.
ma ne wuyum, bàyyil kii bi révision bi te nga topp koor gi. Koor la la yàlla sant, jot na, wooral nga bàyyi ma révision bi.
Entrez.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Ça va, Mathi?
Ça va bien.
Ça va.
Na def?
Merci bien.
Ça va.
Mademoiselle?
Na def?
Mon frère?
Tonton day wér, day wér.
Ah, d'accord.
Oui,
Toogal, toogal. Na def?
Ah, ok, c'est ça.
assieds-toi.
Ça va bien?
Ça va bien, merci.
Comment vous allez?
Nii rek.
Ça va et toi?
Est-ce que tout va bien?
Ça va, waaw.
Merci, Mathi.
Gëj naa la gis.
Bien. Excusez-moi.
Ok.
Oui. Allô? Comment tu vas? Non, seen GIE bi, waaw. Dossier yëpp dugal naa ko. Non, remerciement jaru ko. Non, jaru ko, utal la liggéey rek, jaru nga may remercier quand même. Mais excusez-moi, suma beneen portable bi ngi sonné ah. Allô? Waaw, c'est Yves, à qui j'ai l'honneur? Ah, ok, les 350 000 là. Ah, jot nga ko? Waaw, ça, y a pas de problème, c'est deux fois rien du tout, hein. Non, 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 du dara, c'est que bon, y a pas de problème quoi, on gère, hein. Ok, merci beaucoup, ciao.
Ngeen baal ma Sama ma fay téléphone yi comme ça ñu mun wax.
Non, grave. Waaw, amul problème. Tu es tellement sollicité.
Merci, merci. C'est ça, merci.
Yow fooy liggéey?
Manon.
Ah.
Ok. Je suis à truc quoi, à Canal Info quoi.
Ah waaw.
Oui.
Canal Info.
Comme le directeur chargé des programmes quoi. Voilà, c'est ça.
Ah, ça fait le compte. Sama sœur bi communication rek la bëgg. Ah, pare étude am nga utal ko liggéey xanaa.
Ah bon? Non, na jàpp ni am na liggéey. Non, fin du mois bii nii 3 jours ci des, mais dama nga fayeeku. Man maa la wax loolu.
Ah, loolu neex na.
Promis et juré.
Ah, loolu neex
Ça, je te le Oui.
Compter sur vous.
Ah, kon xanaa war nga xamante ak sama tonton. Moom foofu la nekk. Canal Info waa.
Canal Info.
Waa, sama tonton bi.
Non, kon déggu leen ma de.
Hein?
Non, kon
Si Canal Info la nekk moom.
Moom Canal Info la nekk, foofu lay liggéey.
Non, yéen a déggul quoi.
Yow yaa juum kon dangaa
Non, non, yéen a déggul, jiwuma seulement.
Eh.
RDV laa wax quoi.
Eh, nga ne yow fan nga ne?
Man. Kii RDV.
Non, non, non. Waxoo fi RDV. Canal Info nga fi wax.
Non, RDV laa leen wax.
Ah.
Tonton yaa ngi doon dégg ah.
Eh.
Non.
Yow maa ngi la dégg nga ne Canal Info ngay liggéey.
Non, yéen est-ce que dégg ngeen bu baax li ma leen wax?
Non, waxuma loolu laa.
Canal Info nga ñu wax.
Non, waxuma leen Non, juumuma.
Fan nga liggéeyee?
Yow juumul, Canal Info la wax.
Non, eh, non, da ngeen.
Eh.
Da ngeen Man TFM laa leen wax.
Eh.
Tu vois, TFM laa nekk. Comme non, mais bien sûr, comme le directeur chargé des programmes.
Yow tout à l'heure yaa ngi ne Canal Info.
Eh, eh.
RDV la TFM.
Yow eh boy eh. Yow xame woo. Ma ne kool ma bu baax, xame woo. Kool ma vis-à-vis nii. Xame woo. Booy yéen kanaa yéen lu nit mun fen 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 ba Yàlla taxawal weeru kooram bi sawru Ramadan nga war a tëj nag sa jumtukaay fen ak ay wax lu dul dégg. Yow li ma toog lépp di wér sama kel mu ngi ci yow sa téléphone par tan teew doonoo lu dul simple maçon nga ñëw fii sama kër nga naan yow yaa ngi Canal F yaa ngi lu ne.
Yow kon maçon nga.
Dee leen ragal Yàlla ngeen fexe jaamu Yàlla. Weer bi weeru profitoo la, weer bi loo ci ñaan Yàlla may la ah duubul lan koy def yow booyee.
Eh, déedéet déedéet, bu dem, kaay kaay.
Mu ngay daw yow.
Di nga dem de.
Waa tonto kii ak solom bii nga dem Ah xalaa loxo yaa ngi wow koŋ.
Mujjee. Yaa kii maçon la dëggantaan ja.
Ma ne ku am dara ku amul dara laa wax. Gis nga weeru koor bu jotitee na ngeen fekk ngeen tëj seen yépp loo xam ne def dem ci wàllu mbëggeel.
Déedéet, man na damaa toog si kër gi rek mu ñëw fekk ma fi, man woowu ma ko. Yaa ngi si fii mu toog maag benn juguñu fi. Moom moo xëy ñëw.
Boo ko joxuloon rendez-vous dina ñëw. Mais weeru koor weeru koor coupé leen tous les relations.
Wallaahi Wallaahi joxuma ko rendez-vous tonton, joxuma ko rendez-vous. Man ki yëguma ko sax, ñu ñëw toog fii di waxtaan. Waaye lii day yéena ma, lii moom dootuma dalati.
Atutu ye bay Modou wuy bay tutu. Man foofu laa amee bac daal di mer. Atutu ye bay Modou wuy bay tutu. Je suis à l'École nationale des arts. Atutu ye bay Modou wuy bay tutu. Là-bas près de cimetière Saint-Lazare. Atutu ye bay Modou wuy bay tutu. Achapi chapi anyami nyami achuku chuku achaka chaka atorojo morojo amorojo torojo.
Votre margarine Adja, Chocopin et Kango vous ont offert Yeewu Leen.